Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Guinaw Rail. Maa ngi tudd Maga bu 2N. Xam nga rek man artiste laa, damay def rap, hip hop.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Guinaw Rail. Man maa ngi tudd Alsane, mais ñu ngi ma gën a xamee ci Prince Alouza John. Waaw, man artiste laa, maa ngi yëngu ci wàllum rap boole ak flow yu bëri, waaw.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Bureau. Maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu ku nekk si tur ak sant. Man nag ñu maa ngi tudd Laay, mais ñu ma xamee Lil Boy quoi, di représente Bureau, teewul Bureau ak fu ma dem rek gëm sama side quoi, di bëggee nag waa 2N ñoom yëpp.
Ñun groupe bi ba mu commencé rap presque yàggul quoi. Parce que mën naa wax ni sax 2018 la. Waaw, mais ñu ngi koy créé parce que bañ koy créé ñun sorante wu ñu ñëpp fii, ku si nekk xam nga rek ay mbokk lañ quoi. Loolu moo tax xam nga rek groupe bi créé ko day yomb, nekkul loo xamante ni moom lu métti la. Groupe bi mu ngi tudd 2N.
2N moom ñaax ak ñaxtu. Ñaax ak ñaxtu soo ko gisee mooy lu baax ak lu bon presque. Dañuy ñaax nit ñi te ku ne xam ne Giro nu mu mel, yaa ngi gën a naaw Giro, inondation baa ngi fi, violence yi des fois booy yi fii nii, loolu noonu yëpp moo tax ñu tudd 2N, ñëw pour jeune talent yi ñëpp ñëw ñu ànd nekk benn, xeex suñu saay jëmale ko kanam.
Ñun dañuy ñëw rek génne ay son nii rek pour dara. Non, ñu ngi si yoon bi de. C'est que son balaa ngay ñëw rek tëb di ñaax di ñaxtu, faaw nga wane ni nga mel ba pare, wane xam nga rek yow ni nga mel ba nga xamante ni nit ñi xam nañ la, nga doog a ñaax gars yi, ñaxtu leen, xam nga rek wax leen, woo leen si lu baax quoi, jëlee leen si lu bon. Parce que gërëm bi boo ko seetloo bëri na ay boy yi nga xamante ne nii dañu bëgg affaire banditisme quoi. Ndax boo seetloo da ngay gis kenn day fële fële, nee na moom day gens wala muy def leneen. Pourtant liggéey bi nga fi de, mën nañ ko dem xool rek exploité ko quoi, mais te bàyyi affaire dawal saret yeeg topp si yooyu noonu quoi. Dawal saret liggéey la, mais am na ñoo xam te ne buñ si duggee pour cadre ay gains yu kenn xamul quoi, te loolu noonu lu bon la quoi. Dañ ko bëgg pousse xëcc leneen, mais affaire yi bagage yi ngi si yoon bi.
Ci dugg pour xeex. Xeexal suñu site. Jël Giro yóbbu ko fu sori, ndax ku dégg turu Giro danaan foofu banditisme bi moo fa ëpp ak yeneen du genre, te di ñu dëkkal foo xam ne dëkkuñu fa daal. Ñun loolu noonu tax na ñu yëkkati suñu loxo bëgg doon ay porteur de voix, dindi fi loolu yëpp ba mu set wecc. Texte yi moom ñun ñoo koy joobal suñu bopp.
Texte yi ku koy bind?
Waaw, ku nekk moom mooy joobal boppam ay texam.
Waaw, après ñu ñëw liggéeyaat ko quoi. Bu ñu ñëwee répété, ku nekk yaa ma gën a xam wax li nga xamante ni bu naayisee yaa ma gën a xam, ñu ne ko naayis, bu naayisul ñu ne ko yaa ma gën a xam, dañ koy defaraat.
Mais soo gisee loolu noonu, ñoom suñu biir la. Nga ku nekk su xasee dem gaala ba def travail, xam nga des fois ñun ñëpp duñu amandoo jot. Mais bokkuñu fi ñuy fanaan. Kii mën na toog 23 heures commencé bind, kii leneen ak leneen. Mais suñu paree ñu jàppee jour am dañuy dajaloo def benn travail de groupe, xel yi génn nag ñu sottante xalaat, ku nekk naan sa morom lii baaxul, bind ko. Noonu la ñuy def di jàppalante suñu biir.
Ginnaaw Raay may saay son bi wax nañ si ni Giro mel. Ba pare pour taxaw xeexal Giro, ba pare wan ni fii nii jàmm rek a fi am, bégee ka foore. Loolu yëpp mu ngi si biir.
Ok, comme tey jii nii rime bi boo koy teg si terme yi rek la, ndax boo seetloo fa nga xamante ne nii fa nga war a jaar ba teg ko rek, wàllum place ak yooyu noonu. Tey jii buñ nee place rek, ñun suñu inspiration day ñëw, parce que am na ñoo xamante ne nii xëy na loolu da leen tële, mais loolu noonu da ngay ñaan Yàlla rek mu nekk loo xamante ne nii Yàlla nañ ko Yàlla gën a may rek ñu siy gën a évoluer. Parce que boo nee place, ñun suñu xel dem nañ ci place magasin yi, dem na ci King Fahd Palace, dem na ci place de l'Indépendance, xam nga li ma la wax, parce que loolu noonu yëpp cadre waxin la, waxin rek moo koy joxe quoi. Non, rap saaga yooyu noonu moom ñun bëgguñu see bokk ñun. Waaw, ñun ñi ngi ñaan Yàlla rap loo xamante ne nii Parce que ñun suñuy rap moom, mère yi sax dañ koy déglu, parce que ñun moom xaritu mère yi lañ, suñu yaay yi suñuy xarit lañ, dañuy toog di waxtaan, ngay dégg mère bi ne boo fi saagee rek wax noonu nag ne dootoo leen ni wax noonu. Moo tax ñun parfois boo seetloo suñuy terme du ñu utiliser moom ay terme saaga lu bëri. Man rap ñëpp la, ay surtout rap yi, rappeurs yi mag yi, ay ñoom Gaston yu yàgg yooyu noonu, man ñooñu laa gën a get ko instant ak Ngaaka tamit. Waaw, ok.
Waaw, man moom ñëpp daal samay rappeur lañ, underground yëpp, surtout waa kër gi. Man dama leen di bëggee, dama leen di bëggee tout le temps. Ak Dip Doundou Guiss tamit, moom wax dëgg fa neex Yàlla, yor na flow yi nga xam ne moom su ma ko dégloo rek affaire bi daf may gën a motiver pour ma wëy ci rap bi, mooy loolu noonu.
Waaw, man moom sama gang moom ñëpp laay déglu si Galsen bi. Galsen bàyyiwuma kenn, mais nag lu si ëpp nag kii côté musique kii laay déglu quoi, Ndongo Lo, parce que da doon lancer ay message quoi, te lu muy wax dafa am, moo tax moom laay get ak One Lyrical. Lyrical One moom dinaa ko get parce que dafa gëm boppam, te lu ma bokk gëroo gëm lu ñu gëm, ndax fu mu dem moom tamit gëroo lay teewal, du wax mu ko fàtte gëroo. Waaw, maa ngi béggee ñëpp daal. Waaw, dañuy jouer si ay concert kay, ñuy invité des fois ñu dem yëngal pare wàcc dem ñibi. Non, su ma demee ba yéeg kaw seen ñëpp tiim ma, gis mbooloo tiim ma nii nii, dama siy fierté, ndax damay taxaw ne nii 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 tey jii nii nii su ma toogoon rek du ma ko may. Gëm sama bopp ak gëm lu ñu mel moo tax tamit gëm suñu bopp moo tax ñuy taxaw kaw seen di teg ay suñuy grand frère du ñuy déglu ak suñuy yaay, suñuy ñoom monsieur le maire, ñoom ñëpp. Xam nga loolu tamit gëm sa bopp moo la koy may quoi, ndax loo gëmul tamit doo su dem, da ngay suro. Looy def te gëmoo ko rek da ngay suro quoi.
Ok, pour cadre jàppale yooyu noonu, parce que ñun boo seetloo suñu dem yëpp dañu gëm suñu bopp. Ñun buñ nee daanaan jàppale, suñu yaay ñoo ñuy jàppale, parce que ñun gisuñu keneen ku ñëw taxaw nañu booy yéen kat li ngay def nice na, kaay leen ma fayal. Non, non, gisuñu loolu. Non, gars yi ñoom dañuy dégg suñu musique, dañuy apprécier, mais ba léegi kenn ñëwagul nañu booy lii ak lii ak lii. Ba léegi nii concert nag bu ñuy invité dina ñëw rafetal, teg lu nice, nga kontaan, après nga wax nii. Parce que boo seetloo ñun lu tax man su ma yéegee kaw seen public bi seen ma nii may kontaan, damay xam ne tey jii nii buñ demee ba nga xamante ne nii gars yi gën nañoo dégg ñun, voilà, suñu message buñ ko jàllalee jeunes yi dinañ ko mën a déglu. Parce que jamono ji boo seetloo jeunes yi gëmuñu lu dul ay wàllum fecc yii nii, yenn yu kenn xamul, dem soirée yooyu noonu ak sinab ak yu kenn xamul. Xëy na nag àdduna moo toll foofu noonu, ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp après si kanam tuuti ñu am koo xamante ne ni dinañu mën a jàppale. Waaw, parce que mooy loolu noonu, son corona bi tamit maa ngi ci doon lancé waale, parce que son bi génn na, ñu ngi naan ni nice na, kañ ngeen koy clip? Mais dañuy toog di déglu gars yi rek, parce que tey jii nii waa maire bi su ma sañoon ñun Ginnaaw Raay lañ dëkk, ñoo fi njëkk a dóor son corona Ginnaaw Raay. Man maa ngi koy soog a dégg, parce que bañ ko dóoree ñëpp nee neen rafet na, mais dañuy xaar gars yi réagir. Même monsieur le maire ñu ngi ko ciy xaaraale. Son corona bi yoon la, mu ne ñu booy kat yéen seen son bi yéen a ko njëkk a dóor Pikine sax wala Ginnaaw Raay, kaay leen ngeen clip ko fii nii. Ñun daal instant nii loolu la ñuy déglu, te kuñ si jàppale ñu jël tamit. Waaw, ay xale lañ, dañuy jàng ñun ñëpp, kenn amagul dërëm, parce que fii ku si nekk rek gis nga nu fi Ginnaaw Raay tëddee. Dañuy sabablu rek si ay gaale famille lañu dëkk, mais dañuy ñaan Yàlla, xam nga rek ku si nekk dëkk sa gaale. Bu ko defee nag day doon loo xamante ne ni lu ñëpp di bëgg la. Man lu ma bëggoon dindi ci rap bi, non, rap bi su ma sañoon underground yi mag yi nii di xasante ay temps, doo fi toog di déglu ay temps ñoom ku si nekk kii bu xasee sa morom bàyyi kii ak lii. Non, loolu avancé lul hip hop bi. Hip hop bi boo gisee mu avancé rek, jeune talent yooyu ànd. Ñun amul benn rappeur bu ñëw ne ñun dañ kaa bañ, déedéet. Ñun soo ñu woowee invité ñu sa son sax, ñun duñu xool si ñun génne nañ lii noonu yow dépasse, duñ ko def. Ñun dañuy accepté. Ñun loolu dañ see bëgg, mais underground yi mag yi tamit ñoo ñu war a jox exemple, war ñu ñoo woo ci affaire saagante yii nii. Ñoom nañ changé seen doxalin, xoolaat seen bopp bu baax.
Ma ne la wantu wantu nga dëkk di fontu, ñu dëkk di def rap nga dëkk di fontu, fu ñu xasa jaar ne nga dafa doxantu, da nga xiif kam sil nañ la xontu, nga dëgër gat ndeyam ñu daaj la pontu. Wan bàyyi wan la du kenn ñun la siket bu toog ci pet di get ku jum ñu wan la waxal waay. Jóg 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 ni ngeen toogee ñooy fël fi nga kenn dul foogee, yaa ko sommi nanka naan ci gem bi fis ndem ndaxte yaa ko sookee, fa nga do dooree la ñu do dooree, fa sa bët fa mu yem nu mu soo sooree, bu mu yolom fis kon na góoree ay ca ay ca ay ca kon fis na góore.
Démb la pare si cumbukaay, mbër bu ko ñemee na ko dal fi atikaay. Ñu samp na nu njóg soog a tuus, na nga puus, day metti mais doo fi jële tuus. Dañu doon lu ñu doon, xëccoo wu ñu doon seen titulaire ileer bi ñuy bay di góob, bés dina ñëw ba lépp leer. Ah en kam gàddem ni ñu leen di file, ngeen tiit ba jàpp jommi dem ni golo gi défilé. Bés na ñëw ñu fës, ngeen ñuy gis ci seeni tës na ga mun rap buri jàpp teg ci gën la ës na ga kenn duñu mise à pied fii ñëw fii à pied. Ñu bañoon démb nangu tay na, est-ce que booy yi la ankay ñun ñi la dañu wusku suñu wusku ci kaw muy foolate.
Xëcc ruyal dox
dem fu ñu koy xool dafa mësalate. Ana feeg yi wanewu leen ñu wan ñu leen waanewu leen ginnaaw raay may seet jantal booy sooy mool yi respecte my grand yi foog my grand yi ku buur la dellul ci raay ah.
Yaa fan suñu tuumaay man duma yow waay sa bopp moo la si dugal. Man booy bu ndaw mun rap booy su ma keppee maay gën a tekk booy. Man dama mën a yow da nga dël tout and day dem waxati ko fële. Ñu seddal follow bi jàllal la joxe mama yi di bëgge xale yi di bëgge duñu mës a bàyyi ndax ñoo fi ne tege. Yow muy siisu jéema la bëgg loo bañ fis di nga mës a bëgg bañ bañ bëgg loolay dëgg wa sëp naa leen safay ndax maay seen fu sama keppee maay ko fa ñëpp nu muuj dafa jot ma yàq seen carrière toj seen barrière bañ fet derrière.
Comme cadre texte ni ñu ko créé ba mu mën a riime, maanaam da nga koy xool si cadre fu muy jeexee. Gis nga rime nekk na loo xamante ne nii gars yi dañu foog ne rap dafa yomb. Non, rap yombul de. Rap dafa nekk loo xamante ne nii inspiration la. Soo si nekkee yàgg si rek nga si travailler rek, au fur et à mesure day ñëw. Comme tey jii nii ñu ne nit kii nii lii lay liggéey, xamul dara, mais kooku noonu li muy liggéey bu si farloo def si jomam, Yàlla da koy teg loxo. Tey jii nii ñun bu ñuy bind tey, man Maga su ma bindee, ma bind ba nga xamante ne nii rime bi génn na fii nii. Comme tey ma ne maa ngi King Fahd Palace par exemple, maa ngi King Fahd Palace, place de l'Indépendance laay foowee di reeree place de l'Indépendance. Xam nga ma la loolu noonu, xam nga gis ngeen danse yi ni ñu ñëwee. Man moom damay tàggatoo, maa ngi bëggee sama waa famille, surtout sama waa famille yaay tamit. Ñooñu maa leen di bëggee bu baax parce que dañ génnee sound, dañ naan envoyé leen ko, envoyé leen ko, ñu dugg ko seen groupe bi, ñoom ñu déglu ko. Waa ñetti mbaar ñoom ñëpp luñ génnee dañuy xaar, surtout waa Rue 10 am na ñoo xamante ne dañ may bëggee di wax noonu rek, yaa ma gën a xam. Même waa ginnaaw raay tamit, sama yaay yëpp maa leen di nuyu.
Yaa gars yi, ñu ngi leen di bëggee waat, di leen ziar, di leen safoo. Waaw, ndax ñun moom wax dëgg fa neex Yàlla, ginnaaw raay rek lañ am, amuñu leen lu dul ginnaaw raay, te ghetto rek moom moo ñu tax a jóg quoi. Maa ngi bëggee ñëpp, maa ngi ziaraat ñëpp, di safoowaat ñëpp. Waaw, di nuyu samay ñi may samay suñuy fans sax laay wax, ndax du ma ne samay fans di wax di bàyyi sama bopp. Di ziar ñi ñuy bëggee ñëpp fii ba Dalifort, waaw, rii di si yëmbal fu nekk, di bëggeewaat suñu yaay yi, ndax bu ñu yegsee fii Yàlla ak ñoom a tax. Ba pare tamit di bëggee ñi nga xam ne ñoom ñoo yokk gën a yokk a tax ñu dem studio, muy Lin Paco ak Mass MC. Maa ngi leen di ziaraat, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax, amuñu seen fay ñoom tamit. Te tamit ñu ngi si ay jéego yi nga xam ne après mu ngi ñëw, mais foog ñu am foog ñu am loo xam ne dinañu mën a teg loxo pour mu jàll dem, ndax moom talent boo koy seet fii nga koy fii la buujoo daal si ni ma ko mën a waxee. Waaw, ma bàyyi nag sama co-équipier bi mu laal si tuuti.
Maa ngi nuyu waa Gro, di tàggatoo ak ñoom, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, ndax tamit Gro moo ñu yitteel te Gro moo ñu def héros quoi. Amuñu leen lu ñu def lu dul teewal Gro, di taxawaay Gro. Xam nga tamit ñoo ngi bëggee comme ni ko sama frère bu waxee, Mass MC, Lil Paco, di bëggee ñëpp daal, koñ ba bàyyi ñu kenn, ginnaaw raay cat ba cat town ñëpp bëggee nañ leen. Tamit ñoo ngi ziare ñëpp, amuñu seen fay daal. Amaatuma leen lu ma si war a dool yi kan sama booy wax nañ lépp, bilaay lépp nice na, di bëggee waa Gro lépp.
Waaw, ñu dellusiwaat di ziaraat gaay yi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Scorpion Family, ñooñu nga xam ne heure bu son bi génnee fët fët ñu tas ko, ak ñii di waa Crazy Boy, ñoom tamit fët fët ñu jël suñu son tas ko ba mu mel ni dafa wër dëkk bi yëpp. Ñii tamit Two N Family, ñoom tamit amuñu seen fay, ñoom tamit ay xale yi nga xam ne dañoo jóg tamit pour dindi insécurité ci gox bi, di jàppale daal xale yi pour ñuy ñëw di xam lu bëri si àdduna. Ñooñu tam ñu ngi leen di ziaraat bu baax, ak waa Pro Foot, Noble Foot, bàyyiwuñu kenn kulum juum. Ñun ñu ngi leen di béggee daal, ndax ñun moom amuñu seen fay. Bu ñu yegsee fii mën naa ni Yàlla ak ñoom ñoo tax.
Waaw, comme dañ nekk nii rek en période de corona, ñun dañuy doxandoo sax suñuy masque pour gars yi xam ne ñun moom dañuy jàpp si gouvernement bi lu muy teg. Ok, comme baa ñu ñamal leen ci corona bi rek, comme que son bi génn na ba pare pour ngeen mën ko déglu wala ok quoi.
Ok, yokko bi 2019, yow moom caaxaanul, dafa ñëw pour faat ñu. Misaal suñu borom daf jiitu sa juddu. Allahu wahiduna, Yàlla buur bi kenn la, moo njëkk te mooy mujj, kenn du ko boole lenn. Yow coronavirus mbër la bu kenn daanagul. Yow eneen leen fagaru, fagaru moo gën faju. Yow booy, yow moytu dajaloo balaa mi gën di tasaaroo, kaa baa ngi gën di critique, ndimbali nañ ko jox ñi ko yelloo. Anamaandu tiituloo, askan bi yuuxu wuy walloo, ñu ñoo ngi xàcc dóorandoo.
Yeah man. Ok, corona bi góore na, xàcc na moom de dóore na. Bopp di metti, yaram tàng, sëkkat mu jàpp sa put, nooy di diis, bul tayel, wooteel 800 00 50 50. Fagaroo gën faju, tegtal yi benn du mooy ku lay nuyu yaa salaam, takk masque, yokku njàpp, booy sëkkat del du mooy te ngay moytu mbooloo, mooy doole corona bi, nañu ànd fàgg dëgg daan ko ah.
Covid dugg seem dugal na dëgg wàññi fenn yi nit yi sa ngéem fokk mu képp doo ci génn. Bu si bëggee mucc jëfe ndigal te bàyyi tere kaakum ne te gën a seere, dajaloo bi dañ koy tere, raxas say loxo bul ko fàtte, laal sa gel antiseptique, bul fàtte sa max, sol sa gant, toog sa camp, respecté confinement, fagaru moo gën faju, toog leen seen kër,
loolooy li gën a wóor.